Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah mawlana Muhammadin wa ala alihi wa man wallah. Mbokku jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal aq te di leen bal aq, di ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm, fekk leen ci sutura. Feebar bii lëmbee àdduna, yal na ko Yàlla tegg ci suñu réew mi, tegg ko ci àdduna bi yépp. Ginnaaw loolu, dars yi ñu mujjee jàng, yaakaar naa bu mujj bi, boo leen ma teewloo, ñu ngi doon jàngale nit ki bu yeewoo yan ñaan la war a def, te mooy alhamdulillahi lazi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nushur. Tey nag ñu ngi ci beneen dars, te mooy nit ki bu demee boor a génn jëm ci biti. Mbokk jullit ñi, mbedd mi lu nekk ngi ci. Ni ngay jàkkaarloog nit mu baax lool nga sopp ko, jàkkaarloog nit mu raglu nga moytu ko. Leneen lu dul nit ñoo ëpp ci mbedd mi. Am na ci ñoo xam ne sopp nañu la, waaye am na ci ñoo xamante ni seen bëgg-bëgg mooy ñu gaañ la. Moo tax bari na feebar bu dal nit, kenn mënatu ko faj, ca biti la ko dalee. Bokk na ci ngelawu seytaane, bokk na ci liggéey bu bon, bokk na ci musibam rab. Te yooyu yëpp bu xasee ba dugg ci sa dund, sa dund dafay gën a xat. Bu dee jigéen la, mën na ko tere borom kër, ku ñëw mu dàq. Bu dee kuy sëy la, mën na def lu mu ëmb rek mu yimbi ko, maanaam muy avorté. Bu dee xale bu góor la, mën na def lu mu dugg mu yàqu. Nga koy jiiñ ku nekk, fekk ne la dal yépp seytaane la, te ci biti la dalee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbaaxam, nga xam dañ koy yónni mu nekk yërmande ñeel xeet wi, mu ne yow jullit bi booy génn na nga jàng ñaan bi: bismillahi tawakkaltu alayhi laa xawla wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala xawla wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi laa xawla wala quwwata illa billah. Bismillahi, ci turu Yàlla lay sóoboo ci mbedd mi, di sóobu ci biti lay jëlee sama yoon. Tawakkaltu alallahi, wéeru naa ci Yàlla, laa xawla wala quwwata illa billah. Amul am pexe mucc wala nga am doole yi muccul ne dangaa wéeru ci Yàlla. Ñaan bi bu ñu ko defee, jëfee nañu ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yiw ak ci teraanga, te danañu moytu bañ a def naka su du noonu, waaye danañu mucc ci bépp musiba. Ba tax na sax wax nañ ne jinne ju mag ji nekkoon ci yoon bi mooy kar rab yu ndaw yi, naa leen moytu leen, kii laal na loo xam ne ko jege mu lakk la. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Kon ñaan bi tey mooy bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah. Sooy génn sa kër, di jéggalu ñëpp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, defal ñu dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.